Boo contacté ba pare nga dem ñibbi.
Leneen li ma ciy dolli mooy bi nga ñàkkee roi des arènes, da nga ne woon danaa ko jotaat, delloowaat ko Géejawaay. Loolu fan la toll ci yow?
Ba léegi maa ngi ci tànk yooyu de, te yaakaar naa ne incha Allah li ma lay wax moom dara du ci deñ bu neexee Yàlla suñu borom. Ndegam Yàlla moom suñu borom moo am moo mën. Maa ngi koy ñaan loolu ma la waxoon ba léegi. Ci loolu laa nekk, ci loolu laa taxaw. Te incha Allah dinañ bisa ngi ñëw muy indiwaat fii, indiwaat ko fii Géejawaay.
Sa digganteeg Gris Bordeaux démb, gis nañ ni nga bëree, gis nañ tamit ndam li la ci Yàlla may. Noo ñu mën a expliquer combat bi démb, diggante bi arbitre du sifflet ba ngay toog ci kaw Gris Bordeaux, noo ñu mën a expliquer làmb ji naka la demee, ndax seetaanaat nga ko?
Waaw, seetaanaatu ma ko nag wax rek, mais li ma analysé ci Gris Bordeaux mooy moom première minute yi la bëggoon combat bi jeex. Donc ma premier temps bi dama ko bàyyi ak làmb ji, xam naa ne dina ñëw parce que kon ñun ñëpp xamante nañu léeg-léeg nga am ne lii la bëgg nga bàyyi kook làmb ji. Donc ñun lu ñu analyser ak li mu répété ak lu mu entraîné mooy arbitre sifflé mu ñëw dóor gauche droite, daw song. Mais xam naa comme bon adversaire la boo xam ne boo xamante ne xam na samay tànk lu muy wax, moo tax du ñëwee song. Donc ñu daw xeex am njaay joxal jóob. Bon, arbitre ñu génn saako yi, ma jël fa coup riposté taxaw, mu ñëwaat, man ñu ko ne di xeex, man tamit ma jox ko coup mu wàcc. Après bon ma dóor ay percule mu génn saako yi ñu ñëw, may def ak moom benn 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 di ko jox arrêt de gauche. Ma xam ne nekkatul ci làmb ji. Donc làmb ji kon ni ma ko waxoon rek, bu mu def dara may def lépp. Dama ko bëgg a jeexal, jeexal ko. Mais bu ma man maa bëggoon rek après ñu ak day jeex, mais bu ma ko bëggee jeexal aussi tamit jeexal naa ko ci làmb ji.
Dëgg la.
Mooy bëreeg moom daan ko.
Mais seen premier round ñu bëri nee nañ Balla dafa am kaw dëggu, parce que wax nga ko ci début waxtaan bi, nga ne bi arbitre sifflé da nga ko bàyyi moom mu bëre bëre bi, mais bàyyi bëre boobu nga ko bàyyi bëre, yow jël nga ci coup boo xam ni ñenn ñi xam làmb ak ñi nga xam ni gis nañu ni nga doxalee, dañu ne Balla foofu jël na benn coup debout. Donc foofu nag moom lañ bëggoon nga indil ñu ci ay leeral, kaw debout quoi.
Waaw, parce que man maa njëkk a dóor gauche droite. Ma dóor gauche droite nag, bon bu jël na sax sama droite, mais dañoo dafa wéeru sama po si sama kanam. Donc ñu jàppante, ma dóor ñaari uppercut ci biir bi, benn ñaar. Après mu daw rocceeku daal may dóor crochet gauche, crochet droite, ma jël coup def reculer benn pas, ñaari pas. Boobu kawtee ma, jël naa coup nag, mais kawtee ma parce que maa ngi koy gis. Mais li ma bëggoon moom mu ñëw rek comme si que man damaa kawte rek. Donc vraiment mu ñëw, mais doful. Boobu ñu bëri yaakaar na perte naa lu bëri, mais perte lu bëri, mais jël naa coup automatiquement arrière benn pas, ñaari pas, demee latéral. Bëggoon mu ñëw songu ma. Mais nag Yàlla mi dara teewul. Après moom it ñu continuer noonu di xeex di xeex, ma yóbbu ko ci ba ci boor saako yi, comme si que woon naa ko man dama kawte te kawtew ma. Mu topp ma nag, topp ma, topp ma, moom it ma sëgg sëggi rek jox ko benn uppercut mu kaw dëbbu. Ma it woon naa ko daan, mais damaa toppoon xeex bi. Donc vraiment après ci laa koy rofee ñaari uppercut. Làmb ji daal neexal na, ku nekk jël na coup, kii jël na coup kawte, kii jël na coup wàcc. Nekk na combat bu neex. Li amateur yi doon xaar aussi tamit am na. Muy combat bu neex, combat rapproche, am njaay joxul jóob bëre jeexal làmb ji.
Raay dama.
Balla, na nga def Balla?
Maa ngi fi raay.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay baax.
Di la féliciter d'abord ci ndam lu rëy li nga am, parce que ñëpp xam nañ ne combat la boo xam ne xawoon na doy waar, parce que seen ñaari situation, yéen ñaari bëri fi mu toll woon la.
Merci.
Mais question bi ma la bëggoon a poser très rapidement rek, gis nañ ne aussi dëgg la yaa gagné combat bi, mais démb aussi bëri nga combat bu metti. Mu am ñu bari nag ñu ne mbir mi dafa jeex. Nan lan ngay tontu ñi nga xamante ne nii démb dañu gisoon ne Balla Gaye bu la nee 2 minutes dama lay corriger, day ñëw sa kaw mu jeex. Tey nga wax sa adversaire 2 minutes ba pare ngeen bëre ci temps boobu, ngeen bëre aussi bëre combat bu mettee nii. Est-ce que Ànd nga ak ñiy wax naan Balla état bi mu toll woon vers les années 2010 ba bi muy renversé ay ñoom Yékini ak yooyu, mu ngi foofu ba tey am Balla vraiment nekkatul ci état boobu?
Waaw, ñooñu awma xam nga d'une part boo toogee nag si sa ruq wala nga toog naan diw jeexal na te diw boobu bu loon tasee ci mbedd bu ne lay jaaral nii nga jaar nee, c'est-à-dire que làmb moo baaxoo ay wax wax yoo xamante ne nag lu ne ngay dégg nag mënut a ñàkk parce que sport moo mel noonu. Mais ñun tey Gris Bordeaux moo ñu jiitu ci làmb fuuf, ñu ñu jiitu ci làmb bëri na, mais ñooñu ginnaaw ñoom jeexalaguñu. Ñun ñi nga xamante ne tey 17 ans de carrière lañ def, am ñoo xam ne 25 ans de carrière lañ def, astafurlah, am ñoom na 20 ans de carrière lañ def, ñii 22 ans carrière, ñii 23 ans carrière, te ñooñu jeexalaguñu. Ñu def 17 ans de carrière ñu ne jeexal nañ. Àdduna nag day am tolluwaay, tolluwaay nit mënu koo ñàkk ci doomu aadama. Nit mënoo di xëy chaque jour mu neex. Histoire làmb ba mu commencé ba léegi nii may wax ak yow, li Balla Gaye dee def mbër defagu ko ci Sénégal. Maanaam tey man 2005 laa dugg ci làmb, nekk roi des arènes 2012. Histoire làmb doo ko gis te doo ko dégg, amagu fi. Ci diiran boobu nag suñu borom di ma suturaal muy neex loolu, mais am na loo xam ne sax bu continuer mën naa tiit ci suma bopp.
Dëgg la.
Parce que nit laa, doomu aadama la, ñaan naa Yàlla am ay tolof tolof.
Bilaay dëgg la.
Ñaan naa Yàlla am mettit, ñaan naa Yàlla am bànneex, ñaan naa am Yàlla mbégte, loolu yëpp nit da koy boole.
Dëgg la.
Mais nii may wax ak yow moom, en tout cas mbër dootuma yeb. Loolu moom incha Allah bu neexee Yàlla moom ñu ngi ci tànk yi, ñu ngi ci jëf yi. Mais Balla Gaye ay génération amul ci man soog sama génération boobu ñëpp ma mag. Kon man mënuma nekk booy bu ndaw naan dama jeexal. Mais rëq-rëq mënul am ñàkk am ca làmb parce que doomu aadama la.
Mais Balla boo
loolu moom fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi.
Boo doon
Ñii bëri nañ 45 ans jeexal ñu ci làmb. Parce que doog a jeexal ci làmb.
Mais Balla, tey li nga waxoon Gris Bordeaux def nga ko, maanaam ni ko dinaa la def ci làmb loo xam ne nit musula ko def. Te Gris Bordeaux bëri na ba toll fii daanu na, waaye kenn musul jël digg ginnaawam gi teg ko ci suuf, du dëgg. Donc démb nga def ko nag, bi nga daanee Gris Bordeaux ba noppi, ban yëg-yëg nga amaat?
Non, man nag kaa waxoon Yàlla xam ne nag daan naa ko, man làmb du ma dépassé. Xam nga daan ko xam ne kenn mosu koo daan, zibile woo, yuuxu woo, defoo dara, fi nga toog nga taxaw rek jug dem sa yoon. Def ma ko dara, jàpp naa ne man contact laa nekkoon, daan naa ko, jóg naa dem sama yoon. Li nekk sama kanam moom laay xaar, moom laay xalaat, te ci laay concentré wu. Defuma dara nag vraiment, mbër la rek boo xamante ne kon mbër yëpp la. Bëri naa, daan naa ko, fàtte naa ko.
Léegi looy wax Gris Bordeaux?